Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di jot li ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bii di sëriñ Abdou Fatah, moom mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Abo ak mboolem mbokk yi mu àndal. Sëriñ Abo it nekkal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa, yal na leen fi Yàlla bàyyi te wéral leen te yàggal fi seen gannaaw. Kaddu yi nag kaddu yi fàttale la. Sëriñ bi ne mi ngi ndokkeel mboolem jullit yépp ak waa réew mi yépp ci bis bi nga xam ne ci lañu nekk, muy bis bi firndeel matuk weeru koor. Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, te lañ ca def mu néew mu bari, Yàlla na ko suñu borom ful te làqal ñu ko fu yàq du yegg. Sëriñ bi nag ne nañ ci jànge gaawug jamono, ndax bu yàggutoo lañ doon séentu weer wi, ku nekk di ko waajal kem kattanam, ba mu yàgg ñu ne agsi na, ba mu yàgg ñu ne mat na. Foofu nag danaa fi dugal njàngalem nit ku ñuul mu yéeme. Wax nañ ne ci añaanante googu dafa am ñaar ñu dëkkoon ci ak kër, ñu desee dégg njàngalem sëriñ bi, desee dégg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk ne duutu jox loxo moroomam mukk. Benn bis nag kër ga di jommi, ñettee mu kenn. Ba muy jommi ñu ne diw de mi ngi ci biir néeg bi, génnagul ndax day nelaw. Mu gaawantu rek dugg ca néeg ba, leewu ko, génne ko ci bitti. Ba njommi te la jeexee ak lakk. Njommi kër gu jommi mooy kër guy lakk. Ñu ne ndax Yàlla gannaaw moom at yi yëpp tuddante wuñ, joxante wuñ fi loxo, kenn ku ne sax daawal ba ci néegam mu jëm neneen, ndax Yàlla li boole leen. Mu ne déedéet, defu ko ngir jubóog moom. Daa dégg ñu ne ku faatu ci lakk dem aljanna, mu añaane ko aljanna joojee. Loolu dong nga tax mu génne ko, waaye du leneen. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Mu wuute lool ak li amoon ci jamonoy saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain. Xare bu ñuy wax xare bi Yarmuuk, jamonoy Seydina Omar ibn Xataab, bi xare bi dalee dafa am koo xam ne daay jógoon di seeti doomi baayam ji mu bokkaloon ne ci front bi. Ba mu ko wëree ba gis ko, fekk mi ngee ko su ndox, doomi baayam ji di ko jàmbat am ndox. Mu dem ba di ko jox, am keneen ku dend ak moom ne ko naan ndox ndox, doomi baayam ji ne ko jox ko kee. Ba mu demee ba di ko jox kooka it ne ko jox ko kële, moom moo ko gën a yittewoo. Ñu di ko joxlante ba ka muy mujj a dem fekk faatu na. Mu wàññi ko waat ku ñaareel ko fekk mu faatu, mu wëlbati ko waat ci doomi baayam ji fekk mu faatu. Kenn ku ci nekk daal guuxus ndox soosu ñu soxla woon, ba mu yëgee ne moroomam a ko gën a yittewoo, dana nañ ko ko yëti. Fo kenn faru ko naan, ndax kenn ku ne da ko yéene moroomam, ba far Yàlla dogal lam dogal ci ñoom. Sëriñ bi ne nañ jël ko mujj gi te bàyyi ko jëkk kee. Kon boog sëriñ bu mag bi nekkoon Njaaréem it te mujj nekk Tuubaa, dund na ko dundin wu leer, boole na aw nit ndab ci roy gi muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp, def ca dogu yàpp. Du ma ne ndawal ndax ndawal lu bari mën na ko, waaye yàpp ba mu ko ca defee ci guddi gi, ku ko dab, ku ko laal rek lamb ko ba xam ne moom la, mu jox, mu buux ko moroomam. Ñu di ko buuxante ba far kenn kenn faru ko jariñoo. Sëriñ bi ne mbaa jëfandiku ngeen? Ñu ne tubaarkalla. Mu ne yëtal ma ndab la, ñu it ko ko, mu xool ne lii du tax kenn jëfandikoo ko. Diw ne man xam naa seen tur, diw ne man da jot naa ko, waaye damaa xam ne damaa jàpp ne diw ma ko gën a soxla, ma jox ko. Diw ba mu ko yëgee def noonu ba kenn faru ko jëfandikoo. Kon sëriñ bi nee nañ roy ñii ak ñaar te bañ a roy kaa. Kon dénkaane boobu la waxoon ne kenn ku ne fa mu jëm na ko yóbbu. Ku ci amoon ak mbokkam ab diggante, bu aw nit jógee ba ko defar na ca gaaw nangu, bu kenn di xool bët buy nuroog bañ sax moroomam, te bu kenn añaane kenn. Kañaan googu mooy ni ñu ko leerale, mooy ki añaan dëgg day fës, day ñaan Yàlla diw bu mu jot ci nangam mukk. Bu ca jotee mu naan Yàlla na yàqu ci ay loxoom, Yàlla bu kenn jariñoo, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon sëriñ baa ngi Dellu di ndokkeel ñépp, di ñaanaat koor gi Yàlla bu mu doon suñu mujjug koor, ndaje mi Yàlla bu mu doon suñu mujjug ndaje. Ñi nga xam ne it Yàlla dogal na wàcc nañ ci koor gi it, nee na Yàlla neen Yàlla yërëm. Di ñaan Yàlla it nawet bi nga xam ne ci la ñu jëm te sëriñ bi joxe ndigal ñu war a tàmbali liggéey, Yàlla barkeel. Leneen lu waay di liggéey it lu dul ay tool it muy di ci xëy ak wàcc, Yàlla liggéey ba barkeel. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mu bàyyi ñu fi suñu kilifa yi lu yàgg a yàgg yàgg, te saa buñ xoolee gisuñu ci seen ginnaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.